Yooyu noonu ma ne ko fexe ba vidéo ko pour ma yor ay preuve. Yow daal, xale bu jigéen ba ma jox ko ay monet, mu munate sama papa ba def tout ba sama papa daal yaram bi tàkk bu koy vidéo ba si àgg rek bu dugg si douche bi nekk sama règle dafa ñëw. Ñu génn, sama papa ba génn ba xaar 3 jours yooyu noonu rek. Après ma jël pour sama papa xam te ne xam naa lu mu nekkee, ma jël bonnet yi ma dugal ko si benn bouche papier, comprendre? Léegi nag mbuusu papier yi, xam nga soo ko tooyalee affaire bi, soo yëngatuwee mën na dagg. Allo?
Waaw.
Léegi nag ma jël bonnet yi dugal ko di romb rek, yëngal buus bi dagg rek, sama papa gis bonnet bonnet wadd rek, sama papa tiit. Xoolal, boobu ak bébé yu mujjee judd ñooy jëkkante.
Luy loolu?
Dama ne comme ça bébé ak sama papa ñoo nekk di def ku gën a gudd.
Kolle.
Sama papa dafa yóbbu woon Sénégal tey samay kayit. Parce que dama nekkoon fii di génn di def yëpp. Mais moom buggul woon. Ma yóbbu Sénégal mu may ma benn xaritam doomam.
Benn doomu xaritam.
Benn doomu xaritam, sama olof yi nag xëy na xawta leer.
Amul problème.
Léegi après mu nekk mariage forcé, mu may ma ko ma sëy ak moom. Mu indiwaat ma bàyyi extérieur, xanaa gisoo sama numéro bi, bàyyi.
Si, maa ngi koy gis, waaw.
Maa ngi extérieur, xale bu góor bi mooy extérieur. Léegi nag xale bu góor bi bugguma ko woon.
Waaw.
Léegi nag benn rakkam ñëw fi, ñëw si kër gi. Moom bu demee man may provoqué rakkam bu góor parce que du ko doon woon. Léegi sama papa ma dem ba soof, sama papa ne ma su ma tasee sëy bi daf may bàyyi après ak àllaaxira. Léegi mais après si laa la woowee mu ne nga wax ma naa fexe ba génn si sëy bi. Léegi nag sa sëy bi laa la indi.
Ok.
Génn naa si sëy bi, alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mais du ma dem ba génn, moo nekk sama papa dama ko boole ak sama benn meilleur ami.
Waaw.
Léegi sama meilleur ami bi moom moo ñëw si kër gi, comme ça deux jours bi sama yaay dem Sénégal, man kese ma nekk fi.
Waaw.
Allo?
Fi kaa bi dansé nii, Collé, Collé, sa voix bi nag na rythme, s'il te plaît.
Je suis désolée de xaaral. Allo?
Waaw.
Léegi après mu ñëw si kër gi pour wettali ma. Yaa ngi dégg?
Ok, boobu sa yaay dem na, nga ne sa yaay un jour dafa dem Sénégal, bàyyi la ak sa papa, nga invité sa meilleur ami ci biir kër gi.
Waaw.
Ok.
Léegi nag après sama meilleur ami bi ma ne ko jéem la provoqué sa papa. Comme ça daal mu dem ba sama papa tam ko. Xamuñu woon lu ñuy def. Benn jour nag ma bàyyi ko si kër gi moom ak sama papa.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi nag après mu fexe daal ba provoqué ci sama papa, mu nekk paa yu boo yooyu noonu, mu fexe ba préparé ko ba essayé ko, mu dugal ko si néeg bi pour ñu laalante. Allo?
Ma Collé, yow ngi may dégg de.
Yaa may dégg?
Bu baax, dama la bañ a dagg rek moo tax ma lay bàyyi ngay wax.
Xoola, après nag ñu nekk si néeg bi. Léegi sama papa nag mu nekk pa yu bëgg kilifa kilifa yooyu noonu, ma ne ko fexe ba vidéo ko pour ma yor ay preuve. Yow daal xale bu jigéen ba ma jox ko ay monet, mu munate sama papa ba def tout ba sama papa daal yaram bi tàkk bu koy vidéo ba si àgg rek bu dugg si douche bi nekk sama règle dafa ñëw. Ñu génn, sama papa ba génn ba xaar 3 jours yooyu noonu rek. Après ma jël pour sama papa xam te ne xam naa lu mu nekkee, ma jël bonnet yi ma dugal ko si benn bouche papier, comprendre? Léegi nag mbuusu papier yi, xam nga soo ko tooyalee affaire bi, soo yëngatuwee mën na dagg. Allo?
Waaw.
Léegi nag ma jël bonnet yi dugal ko di romb rek, yëngal buus bi dagg rek, sama papa gis bonnet bonnet wadd rek, sama papa tiit. Sama fa rek ma dox rek, sama papa gis ko tiit rek bañ ma.
Waa.
Ma tiit, mu ne ma yow, mu ne auzu billahi mina shaytaani rajiim.
Écoute active la bëgg ma def ko, cela veut dire buy wax ma naan ko waaw, déedéet, ok, vas-y.
Déedéet. Après mu ni ko mu tiit rek bañ ma.
Waa.
Woo papa, loo def tey? Mu ne ma ne yow lii foo ko jëlee?
Waa.
Ma ne ko lii ma maa ko bu tax mu ne yow yaa ko moom. Mu toog après nag mu toog noonu rek commencé di ma wax lii fan nga ko jëlee, lii da ngaa xam kan ak kan, mu commencé di expliquer te laaju ma ko dara. Ma ne ko xoolal ba kii ko fekk nag sama xarit bi mu ko vidéo woon wane butanees ak lu ne.
Xay.
Xoolal ba woon sama papa vidéo bi may besti sama fit bi di tëf tëf yi rek sama yaay dugg si. Allo?
Waa.
Sama yaay dugg si rek may bisee sama papa yuuxu te dafa ragal sama yaay.
Waa.
Yaa ngi dégg réseau bi booy dem moo tax.
Non, ñoo ngi lay dégg Collé, sa réseau bi mu ngi baax.
Xoolal. Sama yaay dugg si rek ma fay sama téléphone bi ndax bëgguma woon nag ñu am problème ndax man ma fay téléphone bi rek sama papa bi woo bi si nekk bi dama daa la defal loo bëgg, mais lii da nekk secret sama ak yow ak moom. Ma ne ko amul problème. Yow daal sama papa lu ma ko laaj si kër gi bàyyi bis bu jox ko. Ma ne ko nag xam nga lan laa bëgg, dama bëgg diw te tas suñu sëy bi tey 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 tey. Sama papa de da koo woo si saa si ne ko dafi da nu tudd sax kii dee na, diw dee na, dafa bëgg nga may ko baatam. Allo?
Waa.
Paa bi noonu la jeexee. Mu xam ne bu mayal sama baat, sama papa instant bi lu ma bëgg def ko koy defal.
Waa yow ba nga doon jox mënote yi sa xarit bi ba muy mënote sa papa di def yooyu, yow foo ne woon?
Man damaa génne kër gi abal leen.
Collé, ñaataan nga am?
Maanaam ay 24 ans.
Ah. Xaaral ma rekap kaa bi, dégg nga?
Rek ko kaa bi dégg.
Mooy yéen, en attendant ma dindi sa haut-parleur. Dégg ngeen ko yéen, da ngeen déggul Collé nee na xale bu tëla te gëm naa ne bu deful woon lii, non inventé wul. Bu leen jàpp ne lépp invention la de, inventé wul. Bu ñu inventé woon du ñëw fatt bakkanam gi ba suba ñu koy waaj a suuli, je pense. Attention, ah, am na xale yoo xam ne da la yéen ay xam nga yow loo deful rek, loo deful danga naan nit mu nit xelam eggul foofu. Xam nga yow mii di seetaan peut-être sa juróom-ñaari xel mayu la nga def lu Collé mii def, waaye kii xale bu tëla, xale bu tëla bu nekk fii extérieur, fii la màggee, jikko waa extérieur gii la yor, jikko ju bon ji en tout cas, parce que franchement lii du suñu tradition. Kii fii la màggee, yëfu fii la xam, xamul ñun nu ñu def ñun waa Sénégal nañu màggee sañoo def lii sa moom màggeewul noonu, moom fii la màggee, esprit fii la yor. Déglu leen, 24 ans, mag la, du xale. Bon, xale la, mag la, mu ngi ci diggante bi, jeune dame la. Nee na moom mii papaam da koo dugaloon ci mariage forcé. Xam naa rancune boobu moom la teel papa ji ba léegi mënu koo digérer. Moom fu mu ne nii ñibbi na, bàyyi na mariage ba, ñibbi na seen kër, mais jëkkër ji mayu ko baat. Collé def tout, xamul fan lay jaar ba jëkkër ji may ko baat, mu ne dina def dara. Laaj leen ma Collé lan la def. Andi benn xaritam, bàyyi ba yaayam, pardon, dem Sénégal, mu woo benn meilleur ami am, andi ko ci kër gi. Peut-être dafa gis ne papaam coureur de jupon la, yàgg naa gis xale bu jigéen bi teg ko bët, bàyyi ko xel, mu ne day sauter ci occasion bi. Ba yaay ji demee Sénégal, mu ne ça fait l'occasion, mu woo xaritam bi ne ko ñëwal nga fanaan suñu kër, kaay toog fii ba sama yaay ñëw. Mais boobu waxante nañ li ñuy waxante ba pare. Non, dafa nopp rakk jëkkër ji, loolu yëpp on s'en fiche ma chérie, loolu beneen cas la te duma ci dugg parce que cas bi comprendre ma ko torop. Toogal nga déglu, sinon nga quitté live. Merci. Léegi nag comme def na loolu, xarit bi ñëw na wax waxan, teg nañ seen plan ba pare, xarit bi di provoquer papa ji, papa ji di xam nga rek mooy mag yu ñàkk fayda yooyu, papa ji di accepter, muy provoquer, muy accepter. Ba mu xamee ne papa ji cëpp na, moo xale bu jigéen bi joxante nañ rendez-vous, bëgg nañu gisee pour ñamante, moom mu def tout ba génn kër gi abal leen. Kenn du man ci rekap luy loolu yow, surtout bu mu comprendre cas bi yow tamit. Ba mu génnee kër gi abal leen, xale bu jigéen bi balaa muy dem nag, moom mi am na ay menottes yu mu jox xale bu jigéen bi.
Pour mu utiliser ko, wax ko tamit nam koy utiliser. Ñu dugg ci biir néeg bi ñoom ñaar. Kële moom nee na mër ci dëkk ba, bàyyi leen kër gi, tayle leen ko. Xale bu jigéen bi, xam naa xarit bu féroce la. Kii bu tëwee du ànd ak koo xam ne tëwul, déedéet. Ce qui se ressemble s'assemble fii nii ci contexte bi. En tout cas ñoom ñaar ñoo niroo jikkoo, ñu tëlañ. Xarit bi jàpp papaay Kolle mi ci biir néeg bi, def ko lu doy waar ba papa ji tayle ko yaramam, zirig yaram bi, bàyyi mu sedd, bàyyi mu glissé. Mu takk benn loxo ca lal ba sànni Sénégal, beneen loxo bi mu takk sànni États-Unis, benn tànk bi mu takk sànni Canada, beneen ba takk na ko sànni na ko Gambie. Kon xanaa papa ji nee na nga lañ. Ma ne ko fa xale bu góor bi nee na nga lañ, suñu papa nee na nga lañ. Bon bref, ba mu mel ni tàllaar ci lal bi. Ah, léegi nag on fait comment? Papa ji ne joddu joddaaral, awra bi def abajada, moo yeblu papaam. Awra bi ne joddu joddaaral, muy xaar xale bu jigéen bi ñoo toog ci kawam. Xale bu jigéen bi ne ko damaa am samay règle. Xale bu jigéen bi nag dafa féroce, woon ko ne dinaa la defaral ay mbir, mais laalante du am parce que dama am say règle, mais dinaa la xam nga mun nga satisfaire góor ci n'importe quel moyen que ce soit. Ah, boo férocé. Mu fexe ba paa bi saa yu juutoo def benn position boo xam ne nekkul di ko xool, mu sàcc di ko filmer. Paa bi yëgul lu xew. Moom daal nee na mu ngi toj mondam ci biir néeg bi noonu. Xam nga paa yu ñàkk fayda yooyu rek. Paa bi di sàndeeku, di juutu, di def ay position yu doy waar. Xale bu jigéen bi di capture rek di téye. Ba ñu demee, xam naa nag defaral na paa bi bagage, doful. Mu filmer ba am vidéo yu mu bëgg yépp, defaral paa bi bagage, xam naa ba mu daanu, mu daal di génn bàyyi ko fa. Mu jël vidéo ya mu am ci juutu paa yeeg manière yi mu daan def ci néeg ba noonu, mu yónnee ko xale bu jigéen bi. Ba pare mu jël menottes yi jox ko xarit bi. Paa bi xàmmee na menottes yi, doful. Xale bu jigéen bi bàyyi ba boobu yaayam dellu si na, mu ngi ca néeg ba peut-être, paa baa ngi ci biti ci salle bi toog. Yaa mën rek ab yow, kenn du man. Dama koy nettali ba mel ne maa fa nekkoon te maa ngi nii toog, moo tax ma koy duulee nii. Yowee paa bi toog jàpp njaaxam yow ne day dund dundam, day dund àjjanaam, comme du def na toj-toj, jabar ji ñëwaat na, mu mel ni xarub yar ci kër gi. Yooyu la ñuy def. Xale bu jigéen bi jël menottes yi ko xarit yi mu joxoon xarit bi, ba xarit bi takkoon paa bi noonu ba mel ne nag bu ñuy waaj a yóbbu sëg ya. Xarit mu def ko ci benn mbuus boo xam ne mbuus bi boo yëngal affaire yi di daanu. Léegi nag ba muy romb papa ji, mu def exprès affaire ba rocceeku daanu, papa ji gis menottes yi. Waaye xam nga boo choqué woo ak ku nekk ak boo choqué woo nooy réagir. Papa bi ba mu gisee menottes yi dafa tiit ba xamul nu muy def, dafa jug rek mbéj doom ji tel. Ma ne ko àjji ngaam ya, ngaam ya daal di karbat. Antitaay tee kii bi ku dóor. Mu ne ko waa boobu maak ci duulaale parce que voilà saa neex ko waxoon. Mu jàpp lex mu ne papa mën ngay dóor. Papa ji commencé di ko andil attroupement. Xale bu jigéen bi dafa féroce de, bandi la. Comme gis na ne papa jaa ngi koy andil attroupement, mu ne ko ah boobu maak ci duulaale aussi waxu ko, mais pour cas bi gën a danse. Mu ne papa ji ci xelam ah da ngay bandi bandi lu xaaral. Ba papa ji nee na moo mbejaate noonu yee yaay ba toog di jaay fulla noonu te du dara. Kii génneel ko vidéo ya. Ma ne ko ñu torox. Mu ne papa ji toogal to jàppal njaax, maa ngi ñëw. Yow wuyu woo sax bandi woo, da ngay jàng, xaar ma won la ne yow da nga bandi, waaye doom ju bandi nga ju ey kéwél du tëb doom ja bët. Foofu tam maa ko duulaale. Léegi nag ba mu andee téléphone bi nii ba ne baay ji xoolal, papa ji daa soloon ay verre, ay lunettes la soloon, waaye da koo tekki. Xam nga lunettes yee tax ngay gis, waaye yenn saa yi nga foog ne lunettes yee flou, say propre bët lay gënal. Pourtant lunettes yooyu pour nga mën a gën a gis la, parce que da ngaa dem ci ni kële nu mu tudd i baay baay balaa ma rey sama bopp, ñi spécialisé wu ci ay bët. Dangaa dem foofu pour ñu bindal la lunette parce que yaa ngi jëm mag, say bët baaxatul. Waaye paa bi ba mu gisee vidéo bi daa simmi lunette yi, ndax nee na lunette yi baaxatul. Mu simmi ba gën a gis.
Opticien bi, ophtalmologue, merci, moom laa bëggoon wax, ophtalmologue, merci. Mu ne ko: "Waaye yow, lii la la?" Mu ne ko: "Ah papa, xoolal rek." Xale bi dafa réew, muy gën a défilé naan ko: "Papa, kii du yow, kii du yow." Rek papa ja yuuxu. Xarit, papa ja yuuxu rek, woo waa koñ bi, def caravane. Yaay ji ne tell buntu bi rek daw si: "Waaye lii lan la, lii lan la?" Parce que moom comprendre ndax papa ji yuuxu yooyu nga xam moom yuuxu tiit yooyu noonu, papa ji yuuxu boobu la maye. Maa ngi nii toog rek, mu daal di koy ne: "Waaye lan la, lan la?" Rek xale bu jigéen bi bandi la, mu daal di fay téléphone bi, verrouiller téléphone bi, taxaw naan ko: "Ah man kay sam papa xaw ma lu xew." Ba tayle na papa ji wax ji, moom mu ne patt pattaaral fi mu toog. Cela veut dire papa fenal fen bi. Ah, lii lay nirool di, parce que papa ji sañul wax dëgg bi. Looloy papa bàyyi naa la wax, waxal sama yaay lu xew. Boo ko fenee yow la, boo ko waxee dëgg yow la. Yow yaa xool booy choisir, yaa moom sa lingom paccalal. Ah, noonu nga ko waxee. Non, du ma nit. Nee na noonu la ko waxee. Du ma nit, maa ngi nit toog. Non, du ma nit man. Noonu liggéey nañ ma, mais non, du ma nit. Parce que rasulilaay, aya dama fan sama bopp nii. Ama naan. Léegi xarit, papa ji wax fa waxu kasaw kasaw. Bon, foofu ba duma duulaale parce que xaw ma lu may duul foofu.
Non, nee na ko.
Lan la ko wax
Nee na ko benn xaritam moo gaañu.
Ah waaw, parce que yuuxu bi dafa doy waa. Dégg nga, papa ji woyu la, bandi la, moo jur kii, bandi la. Kii deret bi daw ci yaramam mooy daw ci yaramu papaam. Barke rasulilaay, doom ja doonu na papa ja. Eh, papa ji, yaay ji ba mu ñëwee, mu ne ko dafa am xaritam bu gaañu. Wax na ko ki gaañu. Xam naa nag da ko naan ki gaañu xamu ko, parce que sinon yaay ji bu gisaatee nit kooku, papa ji di dootu ko defati. Da koy wax keneen koo xam ne gaañu na te kooku gaañuwul. Après bu ko nee: "Waaye yow, kooku mooy kan?" Mu ne ko: "Non, kooku xamoo ko." Waaw, day rey koo xam ne existé wul pour génn ci. Kii nag, à partir de là la commencé di ne nag jàpp na papaam ci point. Sama papa nag wax dëgg, waaw, les chiens ne font pas des chats, ça c'est clair. Mu ne comme sama papa moo ma dugaloon ci mariage forcé, andil ma coono gi yëpp, te ba léegi sama jëkkër mënumaa may sama liberté, sama papa moo ma ci dugal, moo ma ciy génnee. Ça fait l'occasion. Mu ne papa ji: "Mariage bi nga xam ne dugaloon nga ma ci boobu ba léegi munul fexe ba tas. Maa ngi nii ba léegi sama jëkkër mënumaa libéré. Damaa bëgg nga dem def yëfu kilifa, nga wax ak sama jëkkër mu may ma sama baat par A ou par B, wala sama yaay dina yëg dëgg bi." Eh, papa ji buggu cee woon def effort de, waaye buñ jàppee say ayib, ayib yii bu ko kii wanee yaay ji, fu papa ji jëm yii nii, lii dafa ëppatalam. Ah, mu yéenam. Ah, boo déggee dañ lay menacer ngay bandi bandilu, daa fekk yoraluñ la lu diis. Kii moom lañ ko yoral moom ay yu doy waar la. Mu ne ko bu de laa régler par force. Et mu bàyyi, mu dem woo jëkkër ja tuuti, mu yóbbu ko police. Daa mel ni moom moo marié ak jëkkëru waa ji. Lijjanti na da daal, en tout cas xaw ma daa woo papaay kële xarit bi, xaw ma lan la def, waaye en tout cas lijjanti na ba Kolle mi may nañ ko baatam. Ah, Kolle.
Waaw, xaaral, envoyé naa la vidéo li ma solo ba may dem.
Ba ngay dem fan?
Ba ma doo génn kër gi abal leen suñu papa daa ko foo jëm ba ni ko bàyyi jox.
Wayu xale bi neex na di. Waaw, wuy ma.
Instant bi may bi xoolal, instant bii nii may bi sa bopp ko dama ko war a validé. Ba papa laa dem bu jox ma carte ba validé.
Ay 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 ay, xarit nag, xarit nag, xarit nag, sa vengeance bi doy na nag, doy na, doy na, doy na.
Bay bi si sa école laa jaar.
Ah hii, moom may duulal, daf may duulal. Ah, moom may duulal nag. Kaay leen Kolle, yaa ngi may fenal de, rectifier. Déedéet, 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 man moom defuma nii sam papa yaa mu yéenam. Ah, école ba ma ne ko école kan Kolle? Yii duul yi dindi ko Kolle, duul yooyu dindi ko. Lii moom xaw ma ku la ko jàngal, waaye du man. Man defuma sam papa nii, yabeewu ma sax sam papa nii ba koy def yenn yi.
Waaye bay bi si defoo sa papa nii ba sa école ku fa jaar lu raw lii ngay
Non, ñun suñu école jàngalewuñu yii de Kolle. Bu ñu duulal yow noonu yaa ngi toog, bu ñu fenal, jànguñu, jàngalewuñu yii de. Mu yéenam dem ba sa papa di photo say waay yàlla, papa di ko chantage. Lii moom ko ay sama juróom-ñaari maamu xel sax mayuma ko lan.
Awesti.
Waa.
Xoolal, boobu ak bébé yu mujjee judd ñooy jëkkante.
Luy loolu?
Wala dama ne comme ça bébé ak sama papa ñoo nekk di def ku gën a gudd.
Kolle.
Noonu sama biir bi.
Sa biir bi la la doon defara, waa.
Waa, waaye loxoom bi tegu ko, benn loxo bi tegu ko si biir bi. Xam nga dafa war a teg benn loxo bi ci biir bi, beneen loxo bi mu commencé rek.
Normalement, waa, fu mu ko teg?
Waaw, waaye benn loxo bi teg ko foofu ne si suuf la ko wàccee. Teg ko Fa, ah, ci suuf rek, mooy fi affaire bi nekk, fi Ana Njaay bi nekk.
Ci suuf fa? Ci kaw aana la teg loxoom.
Waa, la teg loxoom ne ma il faut mu def.
Yow it xanaa Tuunu neen nga defoon?
Dama soloon jupe laa soloon, te man du may faral di sol slip.
Ok, waaw.
Léegi nag benn instant, xam naa moom tam yëf yi jaaxal ko, parce que gis naa ne tuwee maa ngi commencé xumba.
Ah.
Waaw, parce que affaire yi tàng na ba pare, man tamit comme mi ngi bougé loxoom, maa ngi commencé woon doon tooy daal ba pare. Xam nga rek, kili kili bi day yëngatu tamit su xawee kii, xam nga.
Ok.
Léegi benn instant mu commencé di ma posé ay question nag, di ma laaj naan ma: waa yow, fan nga jóge, foo soqee ko daal, fan nga, ban région nga jóge, parce que bëgg na xam man xeet laa bokk ba am affaire bu mel nii.
Waaw.
Waaye si man daal, waaye vacances, suma vacances yi neex. Ma ne xaaral ma dem def benn kii rek, mooy moom li muy def nii, li muy liggéey.
Waaw.
Mooy tatouage bi.
Ah, yow kay wax nga ko, ok, na neex.
Léegi nag ma ne ma moom nag temps yooyu noonu moo ngi woon def affaire yooyu këram.
Waaw.
Léegi ma dugg see, ma gis jabaram. Jabaram toog noonu si salon bi.
Waaw.
Jabaram toog ak beneen client mu toog noonu. Ñu toog ni waxtaan, fekk amoon na kenn ku nekkoon si biir mu koy defaral ba pare.
Waaw, moom kay wax na kan la, moom moo weeje boppam, man sama yoon nekk si, ñëwal.
Dera.
J'espère que jàmm nga fii wax, ma chérie.
Waxuma jàmm de.
Ah, ma chérie, bu ma andil problème de.
Waaye Westi, waxuma tur de.
Ah, mi Li nga wax daa mel ni tuur nga wax, xarit, luy loolu?
Dama ne rek.
Tudd nga tuuram de.
Déedéet, am na ñu bëri, am na ñu bëri ñu koy def Sénégal.
Ah waaw, wax na dëgg de. Ok, vas-y, waxal jàmm rek, ma chérie, man moom bugguma problème, sinon nga wàcc.
Waaye Westi, ñu toog di waxtaan noonu, client bi dem. Léegi client bi mu demee, man moo waroon dugg nag pour defaru. Bu ma duggee toog, après mu commencé def, xam nga man fi ma bëggoon def sama biir, sama côté biir bi la quoi.
Waaw.
Sama côté biir bi la. Léegi dañuy toogee noonu, man maa Westi mosuma xam ne ni maanaam àddina daal, chaque jour da ngay découvrir sa yaram.
Loo fa découvrir?
Ndax ba ma demee toog laa xam ne ndekete man li ma doon jaay bandi yëpp xaw ma sama bopp.
C'est-à-dire?
Waaye Westi ba may defaral sama biir bi la ma doon defaral noonu, sama biir bi.
Sa biir bi la la doon defaral, waa.
Waa, waaye loxoom bi tegu ko, benn loxo bi tegu ko si biir bi. Xam nga dafa war a teg benn loxo bi ci biir bi, beneen loxo bi mu commencé rek.
Normalement, waa, fu mu ko teg?
Waaw, waaye benn loxo bi teg ko foofu ne si suuf la ko wàccee. Teg ko Fa, ah, ci suuf rek, mooy fi affaire bi nekk, fi Ana Njaay bi nekk.
Ci suuf fa? Ci kaw aana la teg loxoom.
Waa, la teg loxoom ne ma il faut mu def.
Yow it xanaa Tuunu neen nga defoon?
Dama soloon jupe laa soloon, te man du may faral di sol slip.
Ok.
Léegi nag mu ne ma moom il faut mu teg ko foofu, parce que foofu rek la mën a jëfandu pour mën a tracer daal rëdd.